ربي بما يسر أسان قد فاجأ بجاي أفضل من لله خلجا. أمدي لرب الكريم من لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتئا ملا. محمد صلى الله في أبد عليه في اسمي كل بكلا. أدعو إلى الذي أما المواهب لجملة الخلق ما يختار من برأ. نجيت جل ومن وكرمني.
Waaye yal na Yàlla mu yor yërmande ak ndimbal boole nu ko, defal leen ko yéen ñii, ba lépp lu ñu ci yéene woon ngir Yàlla ak yonent bi sëriñ bi, te mënatuñu ko ngir dara warulu ko lu may di jéem ba jeex tàkk, te lan doon jéem mënuñu ca dara. Yéen ngeen wut sunu taxawaay, yal na saa borom yokk seen kàttan, yokk seen wér, may leen fa nu gudd ak yërmande kaw suuf ak biir suuf, Yàlla na yeex. Jërë ngeen a jëf, jërë ngeen a jëf. Noo ngi sant bu baax di ñaan. Dëkk yi ni mu toll, ku jubli ci ko jiyee di ko jéem a limit, boo ko tàmbalee doo àggal. Waaye penku ak sow, Siin ak Saalum, Kajoor ak Bawol, noo ngi sant dëkkandoo yépp, bàyyi nañ seen yitte teew ci fi ngir Yàlla ak yonent bi ak dundal ak bokk, dundal dëkkandoo, doxali santaane sëriñ bi, doxali santaane Alxuraan, ndax moo ni wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Kon yéen ñépp fi waay nekk fu ne, cant ko bàyyi ko ci sëriñ Ceerno mii sëriñ Fay jaar fi soxna Njaxat mii nga xam ni ñoo bokk ci gii wet, bokk ci gii, andil na bis bi ci barke borom Tuubaa, daraja Cheikh Ibra. Li ciy xéewal yépp yal na baawaan ndijoor ak càmmooñ, ëpp ci ñi tëdd fi suuf tëdd sunuy maam, sa borom yokk seen leer fa ñu tëdd, yokk seen yërmande. Li ñu fi bàyyi ci ak njaboot, yal na sa borom tàggat seeni xel ak seeni xol ko ci lépp lu mu santaane te dawloon leen lépp lu mu tere, barke borom Tuubaa. Dëgg la nag, loo tëli tële rek, ñele yilif ci ak bokk, yilif la ci sëriñ bi, yilif la ndijoor ak càmmoñ, ñii nga mag leen, ñii lu mag la. Saa bu ñu la soxlaa, doonte da ngay watu bu agsi it, def ko doy lu war, moo tax ma def ko, waaye mënatuma ko. Waaye maa ngi ñaan yéen ñi ma wuutu samay tànk ci dox ak wax ak jëf ci bokk gi ak yoonu sëriñ bi, yal na saa borom defal leen ak wér bi jaay Xaadimu Rasuul, guddal seeni fan ba ngeen man ci doo xam ne lii lu ma ci doon def nay asaka, waaye yéen yal na ngeen def téeméeri yoon. Lu ma ci doon wax nay asaka, yéen a ma ko gën a xam, mënatuma ko. Maa ngi ñaan Yàlla ak yonent bi, barke borom Tuuba ak Cheikh Ibrahima mii nga xam ni moo tax mbooloo mi daje fe, dundal kàddu sëriñ bi, dundal ak bokk ci seen taa yi ñu am ak seen wërsëg ak seen doole, def ko ci bis bii. Ki ñu ko lebal am nag pay, yéen la leen fay ci kaw suuf, fay leen ci biir suuf, fay seen waajur yi leen fi bàyyi ci barke borom Tuuba. Réew mi mokk ñépp, góor ak jigéen, noo bokk yaari jëmm yii di Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibra. Ñoom ñépp it ñu ngi teew, ndax yoonu murit li muy rëy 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 Ak li muy yaatu yaatu yi lépp, sëriñ bi benn la, taalibe bi benn la. Sëriñ bi mooy Sëriñ Tuubaa, taalibe bi bopp bi mooy Cheikh Ibra. Nun ñëpp noo ngi fi ginnaawam ci barkeb soxna Njaxat mi, barkeb sëriñam Cheikh Ibra Fall. Yàlla saa borom nangu leen jëf yi la ko tàmbalee ca waajtaayu bis ba, setal biir kër yi ak ginnaaw kër yi, setal biir att bi ak lal yeeg lépp yi ñu defaraat ko. Ñay togg sonn ca lool, Yàlla bu coono bi neen. Def ci seen wërsëg, def ci seen doole, fu waay bàyyi ko dikk def ci ba mu mel nii. Xol soxna si sedd na guy, te bu seddee xol waa kër Cheikh Ibra gépp sedd. Dëgg la, dafa jege woon bari jàmm lool, te genn wàllu dëkk bi mooy bari jàmm, moo tax mu dandal ci ko ba fii. Ndax bis bi nii mu toll, ñii sant fay ëppale wuñ suñu sant Jóob lu toll ni li ci weddi dee, ndax dañoo daje ci bokk benn menn maam, sunu wayjur wu mag wa di Sëriñ Pay, di jenn jëm, ñi sant Fay di ndijooram, ñi sant Jóob di càmmiñam, di càmmooñam. Te jëmm kat na ca ndijoor jekke noonu la ca càmmooñ jekke. Soxna si xam ni ginnaaw jege na, mu ni su ko def tey jii suba di bari jàmm, mu ñu koo def, mu ñoo defal bari jàmm suba di bis ba, moo tax mu dandal ci ko ba fii, ndax noo bokk lépp, bokk bis bi. Su ngeen xëyee fii gont fii day metti, moo tax mu dox distance bi mu doxali ci diggante bi. Kon jërë ngeen a jëf, bokki dëkkandoo yi, bokki bari jàmm, bokki gol, bokki tungoor, bokki kàdd, bokki Dinguiraye, bokki njaambur, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ñaw ñépp tax nañ fi. Jiitu nag sëriñ Alsey Njaay mii nga xam ni ak njabootam moom lañ jiitaleen ci bis bi, ñu war ubbi kaamil yi, war fee jàng. Lañu fi jàng ci ab lim def nañu ko. Bokki Kër Ma Jóob ak Kokki ak Jokkaan, kenn di sut. Muhammadu Sëy ngi nii, te Jokkaan yaar sant rekk la, tiin ak sëy, moo fi teew, teewal fi ñépp. Yal na saa borom nangu liggéey bi, fayal na ko saayir ak baatin, barke borom Tuubaa. Wéjji fay sëriñ paye ko jur, mu xëye fii yendu bari jàmm. Askan wa fa sant Jóob ñépp di juróomu góor moo lal askan wa, te ndeyam fay la sant. Looloo tax sëriñ pay ni ñii sant sama ndijoor, ñi sant Jóob ñoo di sama càmmoñ, te jëm munta tàggoog yaar yooyu, moo di sunu ànd. Ëppalee wunu leen ci lu toll ni li ci weddi dee. Ñii ñooy càmmoñ, ñii ñoo di ndijoor, sa jëm munta tàggoog ñooñu ñaar. Kon nag noo ngi leen di sant, di leen ñaanal. Seen taxawaay soxna si gis na ko, ay bokkam gis na ko, ay dëkkandoom gis na ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Lu ñu ci def benn ngeen def ci benn ak genn wàll wala ñaar, loolu Yàlla na jëm kanam bi jaaxi Xaadimu Rasuul. Sunu xol sedd na ci guyi. Ñi bàyyi ko fu sori ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, soxna si gis na leen. Jëmmi Sëriñ Ceerno ji ma fi nekk di sama jëmm ji ni ma xoolal ma, waxal ma, déglul ma it, gis naa leen. Dinaa ko xamal ni ko say bokk góor ak jigéen, mag ak ndaw ña sori woon daan dégg bis bi ba bis bi ak si, bàyyi nañu leen jàppoon lépp, teew si fi, indaal si yéen wërsëg, dox ci, wax ci, jëf ci, ngir dundal ak bokk, dundal dëkkandoo, dundal kàddu Sëriñ Tuuba, dundal kàddu Cheikh Ibra Fall. Kon noo ngi sant ñëpp, di yëkkati kàddu gi di ko joxewaat. Ana Karim Diop Abdourahmane, kaay teewal ko fi wax say kàddu. Kon maa ngi leen di balu àq, di leen baal àq. Yal na saa borom nangu ko. Mënatuma ci dara. Waaw.
Sëriñ Cheikh Fall Mbawor, di nuyu Soxna Njaxat, di nuyu sëñ Amdi mi nga xam ni Bi ko fi soxna si indee ba nëgëni ci yokkute la nekk, kenn nattablewu ko. Bon ñoo ngi leen di sant, di sant Mor Fay mi nga xam ne moo teete soxna si bay ni ko ci dëkk bi, di ànd ak Kumba Saw mi nga xam ne ci doomi dëkk bi la. Di wommat soxna si ba ñëpp miin fi soxna si. Bi soxna si ñëwee andi nu loo xamee ni sëriñ boo xam ne bu matub sëriñ la, muy sëriñ Amdi. Bi sëriñ Amdi ñëwee dafa ñëw ubbi fii daara. Suñ gune nga xam ne fecc lañ daan def ak football, ku ci xëy ñëw ci fii di jàng ba ngoon, talatoo football, talatoo fecc, talatoo def dara. Ñu ci bari wàcc nañ ay yoon. Te ca maam yi ba nëgë ni sëñam bi moo fi ni wàcc alxuraan ci diggante bi. Sëñ Fay mi xam na li may wax, ndax bu njëkk ak léegi bokkul. Kon sëñ Amdi, noo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal mboolem lu Cheikh Ibra Fall di séddale, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Ndax bi nga ñëwee fii da nga bàyyi daraja ji nga aman yépp, indi fi woyof, bàyyi sa xam-xam fële. Li gën a jafe moom nga fi indi mooy tabe ci daraja. Li gën a jafe ci nit ñi mooy tabe ci daraja. Ma ne naa tabe ci xaalis, ma ne naa tabe ci xam-xam, waaye tabe ci daraja moom Yàlla da koy jagleel nit rek, te moom la sëñ Amdi def. Sëñ Amdi so bu la rombee di dem doo teg ni kii mooy sëñ Amdi. Woyof na, lu xew ci dëkk bii ab tànk ma nga fa. Bare bare sëñ Amdi ba fi ñëwee ba tey daa maasee dëkk ñaw, giddikuwut kenn, xàjjewut kenn, fu mu dégg aw ay mu fexe ba jàmm ñëw fa. Fii ci bari jàmm, Abdourahmane noonu na ma nanga ko waxaale. Fu fii gu nekk bari teg ñaar dërëm, teg nañ fa seen ñaar dërëm, te bu leen neexan du ñu def loolu. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaan tañ am di sa taxawaay yàgg, ndax bu sa taxawaay yàggee de dina baax ci noonu. Wasalaam.
Kàddu gi Baye Bara Sey, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waxtaan wi dana koy tënk rek tuuti lañ ciy lifin li ci sama jox ko mut sëy mu àggaleel ma ko di sama rak. Ndax soxna si bu ma ko sañan dama naan sëñ Amdi waxal ma, dinaa am ci moom soxlay wax, wax ko ko wala ma wax ko sonu Ummi Fay, ndax damaa xër ci moom xër goo xëy ni su ma ko tuddee ñaari yoon rek danaa sore. Waaye fi may waxtaane cof ko rek mut sëy jotalal ma bokk yi sunu cant ci soxna si, nga xëy danoo jaay sunu bokk jënde ko sunu bokk jënde ko ak taalibe ci moom. Loolu dinaa ko jox mut sëy mu tënk ko. Fi may waxee nag moo di sëñ Fay li nga xëy moom la wax rek, ci laa indi xese bu tuuti boo xamante nii ci fan yi weesu rek laa toog fa sëñ Daam Fay moom sëñ Modou Fay fettoo ca Touba. Ma toog de waxtaan ak moom, nga xëy baam da ko noonu demal Touba toogal fa sëñ bi, toogal fa bokk yi. Mu nettali ma nettali boo xëy nii ba ma ko waxee laa ko fàttaliku, te bañ ko waxet jàppan naa ko, waaye damaa jaxasoon ba àgguma ba xamatuma, mu nettaliwaat ma ko. Nga xëy ni soxna Aysatu Mbàkke mii nga xëy ni mooy soxna Njaxat Baay Faal di doom Sëñ Abdu Lahat Mbàkke, magum taalib yi nefan fa moom am ci ko ma ni soxna Aysatu Mbàkke di Sëñ Abdu Lahat Mbàkke toog na nu mu ni ma soxna Aysatu Mbàkke sama moom am na cër boo xëy ni góor amu ko, te loolu kenn ku ne xam nga ko. Soxna si nag maanaam Sëriñ Tuubaa da koo jël jox ko sëñ Abdu Lahat, sëñ Abdu Lahat jox ko maam Ceerno Ibrahima Mbàkke, mu faye ko sëñ Modou Fay feetoo. Danaa ci dellu ba mu leer leen. Sëriñ Tuubaa dafa jël soxna Aysatu Mbàkke te ko jox ko sëñ Abdu Lahat Mbàkke, mu ñëw jox ko maam Ceerno Ibrahima Mbàkke, mu faye ko sëñ Modou Fay fettoo. Sëñ Modou Fay fettoo bu ma saan jógee fettoo jaar Daaru Njaay, jaar Ndiba, booba maa ngi sama kër nijaay, fu mu taxaw bu jógee kër ma soxna danaa nanu góorgóorlu ba mu dee yowmal xiyaam, nun ñii nga xëy ni nooy bokki ngeewuli, kenn ku ci nekk am darajey ramm ca sunu maam ña, ndax ku ne xam ne ngeewul gi ku ko déggul, ku ko xamul dégg nga ko.
Taalibe bu ne na am daraje ramu ba jox ci sunu maam yooyu nga xëy tudd ci turu cosaan ya loo daraje joo xëy daañu ramoo. Foofu ma koy tënk dafa am ay jamono sëñ Fay, sëñ Modou Awa Balla ba mu jëkkee jëkk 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 ma gor Touba Bela yabal bu dul mbay mu jëkk ma di ma ca topp ba nga xamante Montréal yéen bi nga teewe ngeen bi nga xamante Yàlla dogal na gerte ga àgg mu séddale daara yi am ca daara joo xëy ni daara ju rëy la. Magi taalibe ni ko daara jii de sëñ Modou Faye Feto moo fi mën a indi ñu ko fi jële ñu ko déqi. Sëñ Modou Faye, sëñ Modou Balla sase ko daara ja mu jóge Feto jaar daaru ñëw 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 kër ma soxna ñëw ndiba ñëw fii santaane bis ba. Man booba toll naa ci sama 20 at ak nangam. Ba ñuy dem samay baa nga faaye nijaay sëriñ daf ma ne ànd dafa war nijaay gay diba jàmbaar ni ko boo ànd naag baara sëy ngeen dem ci liggéey bi sëñ Modou Faye Feto ba. Ba nga xamante ne dem nañu di liggéey fajar ba mu daataa ko jot mën naa ne tool ba déq nañ ko bi mi daataa ko jot daara ji li muy rëy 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 dajal nañu ko ay dal. Ba ñu noppee sëñ Modou Faye Feto daal di jël kaala ga takk ko ci dënn ba. Sëñ Modou Awa Balla ba mu ñëwee daara joojee nga xëy ci la sëñ moom la sëñ Modou Faye Feto fa la dal wàcc wàcc oto bi taxaw. Bi nga xamante ni sëñ Modou Faye Yàlla dogal na tool bi déq nañ lépp ba naaf ko te une heure jotul. Morial yi sa Yàlla sama seere booba magum jëmal nijaay gay booba bi nga xamante Yàlla dogal nañu déqi ba nga xamante waxtu 11 heures topp na ñi nga xëy ñooy indi am ndox dina fekk ci tool yi nga xëy ni ab donga day yanu am ko yor pot bu ñëwee ku bëgg a naan ñi naan ñi naan. Bi ñëwee nijaay gay ni ma na noggal yend ko mu yend ko booba noo ngi jub ab jànj boo xamante nii jànj bu dett ndeer la. Nijaay gay dafa daal di gas ñaari aleer daal di jël poto ndox sotti ko ja jaxase ko ba mu doon mu ko naan te lu mat juróom-ñetti gox ni ma naanal ma naan mu daal di siggi daal di yëlbu daal di dikk laxasaayam gi ci ndiggam lii daal di ma jàppal fii ba jàpp ki yoroon ndox mi mu ko jàppal mu jàpp mu ni ñu di leen nu ñu di ba këf ki naan ci kol bi moo def mos ko pàkkeel. Ba mu ko dee pàkkeel man mujj naa dama waaru waa ji dañ kii de ndax nit la ma ne ko nit njaay la. Bi nga xamante Yàlla dogal nijaay ga ba mu ne bërit janj bi ne sunu kanam fu mu dóor goppam bi defin dañuy naaw sëñ fay ci seen kanam la. Bi Yàlla dogalee loolee àgg sëñ Modou Faye ci gàttal bi tool bi àggee dafa daal di jël kaala ga takku ci dënn bi ñuddi ko ba mu dang mu ni lu waaye mën a def na nga ko def, ku mën a tëgg da nga tëgg, ku mën a yuuxu na nga yuuxu, lu waaye mën na ko def, ku mën a jàng na nga jàng ba fa kanam sëñ Modou Awa Balla mu jiitu nu topp ci moom Mor Yàlla ci sunu kanam mu jiitu nu topp ci kanamam muy dem bi nga xëy ñëw na ba fi kanam sëñ Modou Awa Balla mu àgg suuf nuyu nuyoo mu tedd ba nu des ci ginnaaw. Fekk boobu magi taalibe yi daal nañ ñëw ci sëñ Modou Awa bi ko da am na daara joo xëy ne kañ ko sase woon di ko gudd te wóor na ma ni waa kër sëñ Modou Faye Feto bu fi jógee daara jooju dañ koy jeexal du fa jóg. Ba nga xamante wax ne loole ba noppi sëñ Modou Faye sëñ Modou Awa Balla ni ko sant naa la gërëm naa la am nga ngërëmul borom Daaru Muti am nga ngërëmul borom Touba sant naa la maa ngi lay seereel ni la yow sëñ Modou Faye Feto ah nit ku nekk yaari malaayika ñu ngi ci mii mi ngi ci mbaggum nijoor mii mi ngi ci mbaggum càmmooñ te kenn ku ne dafa yor xalima yor kayit di bind waaye maa ngi lay seere yow sëñ Modou Faye Feto man sëñ Modou Awa Balla maa ngi lay xamal ni yow ci sa bopp ak ku aju ci yow ak ku taxaw ci tool yi xalima gi nga xëy mooy bind bàkkaar damm naa ko yaa ko fekkee barkeb sëñ Fall sëñ Daam Fay moom moo ko til bëkk dem sëñ Modou Faye Feto man Modou Awa Balla maa ngi lay xamal ni taalibe bu ne jullit bu ne doomu aadama bu ne yaari malaaka yi ñu ngi sa bii ne fii bii ne fii ñor xalima di bind waaye yow sëñ Modou Faye Feto yaag sa njaboot ak ku aju ak ku toog ci tool yi seen xalima nga xëy di bind bàkkaar damm naa ko nee naa ko tel nee naa ko tel te ku ne sëñ Modou Awa Balla kenn ko xam na ko ku weddi seen sëñ Kara ci seen sëñ Ousmane. Kon nag dama ni leen soxna si garaat la goo xamante nii Sëriñ Tuubaa da koy jox sëñ Laat mu jox ko maam Thierno Ibrahima Mbacke mu jox sëñ Modou Faye Feto.
Man nag damaa doon koo xëy ni mënumaa sori ci soxna si, sunu bokk dañ koy jaay nit ñi nekk taalibe bi, foofu rek laa ne. Yàlla moo ma gën a seere sax, maa ngi leen di seereel ni nag su ma sañoon soxna si lu ne ci xelam ci loo xëy ne doolee koy liggéey danaa ko liggéey, te lu ci yiw daa ko bokk taalibe bépp. Bu ma sañoon itam lépp loo xëy ne alal ju moom ju lew moo koy def danaa ko def ba ni mu ko bëggee, bokk ak taalibe, foofu rek laa ne. Sant naa ko, gërëm naa ko, ndax waaye nag am nañ loolu kenn amu ko, am nañ Sëñ Tuubaa, am maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ am bi mooy Sëñ Tuubaa, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, kon loolu doy na sax. Ñoo ngi leen sant di leen bëggee, maa ngi jox mu sëñ mu tënkal moo loolu ci gàttal.
Loolu nga wax man mi maa ko fekkee, ndax ca liggéey balaa bokkoon. Wallaahi asim barke borom fettoo. Sëñ Modou Abala moo ne sëñ Modou Faye ana loo bëgg bi ëriñ ji yeggee? Mu ne ko li ma bëgg de bu yomal xiyaame ba bokk ci ñuy dimbalee. Lii moom maa ko fekk bu wér. Sëñ Modou Faye nag daana wax ne ana ngeen, ana daam baay daam fay la daa wax, ana Mbàkke, acca jiitu leen sama kanam. Ah, man de liggéeyub sëriñ bi saa boo xamee ne wax na ma ko duduma ànd ak sama sago. Man liggéeyub sëriñ bi sax bala maa gëm ne nit faatuwu ci sama loxo ngir liggéeyub sëriñ bi, dégg nga, nu yegg yombal xiyaam. Waaye liggéey bi nga xam ne dégg nga maam moom la mujj sas sëñ Modou Faye di ëreeni àllarba ja, rekki ma kumba déggéen, rekki ma kumba déggéen, kumba ma kumba Jóob fii la dëkkoon. Rakkam ja ba nu Jibi Jóob, Jibi Jóob ba nu yendoo déqi ba ca ngoon laataa fajar gaañu na. Kon la sëriñ bi waxoon am na. Kon nun li nu diglu rek moo di lu sëriñ bi bëgg nu def rek, wutunu lu nu bëgg, wutunu lu nuy soxla, sunu jëmm yépp.
Dim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi daje, ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu sunu ay kilifa di sëriñ Mbàkke Njaay mi xalifa sëriñ Alsey Njaay ak jëwriñam sëriñ Basiiru Njaay. Ñoo fi bokk yendu, waaye ñoom dañoo delluwaat. Joxoon nu ndigal ni bu waxtu yu jotee ñu ñëw yëkkatil leen seeni kàddu, jottali leen ko sëriñ bi, jottali leen ko soxna si ak mbooloo mi. Kàddu yi nag mën naa bañ a gudd, ndax ñi nu jiitu li nu wax mat na sëkk, rafet na fa dayo bu rafet yem. Kon dañuy sof ci seeni kàddu rek cant yi nu sant ak ñaan yi ñu ñaan, ci lañuy sof suñuy cant ak canti sëriñ bi. Ndax bis bii day bis bu am solo, di bisub fàttaliku, di bisub ñaan, di bisub dajale ak ay bokk. Te li ci ëpp solo muy alxuraanul karim ji ñu fi wàccee, ñu yëkkati woon lépp teg ko ci sunu loxo ñu di ko taxawee. Te loolu mooy li nga xam ne mooy laytaayu bis bi, mooy dëgg-dëgg bis bi, ndax bisu ñaan lan wax, ñaan nag alxuraanul karim moo ci jiitu. Te loolu ñun waa Daaru Njaay, sëñ Mbàkke Njaay ak njabootam lan ko jogale loon, mu yabaloon na fi ñu fi leen yendu ba takkusaan ñu delluwaatoon ca kër ga doon dallu. Léegi ñu joxaat nu ndigal ñu dikkaat yëkkati kàddu yooyu leeral mbooloo mi nekk gi nga xam ni soxna si ñëw na fi indi fi ak njabootam, fekk la jiit loolu lépp bokk gi ak taalibe gi ñu doon ci ñoom lépp matale. Ndax ñun seeni taalibe leen, seeni jaam lan, amul lu du Sëriñ Tuubaa. Kon ko bokk Sëriñ Tuubaa bu bàyyee ko foofu ñëw fii di xeeñtu ak bokk, daf noo bëgg a dimbali. Ndimbal loo nag ñi fi fekk bëgg leen dimbali, yàlla nañ xam loolee ca fas ko yéenee jariñoo. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant soxna si bu baax a baax, Cant goo xam ni am na ab tàmbali waaye mutu yemuwaay, ndax soxna si moom dañuy wax ni taxawaay bi mu taxaw wecc ne taxawaayu jigéen, taxawaayu góor la taxaw. Ca dëgg-dëgg góor yi gën a jàmbaare sax ca góor ñooyu si taxawaay la taxaw, ndax lim toggoo ci boppam ci lu baax, toggoo ko ci dox ak bokk, toggoo ko ci def lu rafet, toggoo ko ci di ko wax, di ko jëfe, fu munta dem dafa yeble. Loolu macha allah nan ko ñaanal mu gën a yàgg ca gën a sax ci barkeb Cheikh Abdou Lahad, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom dafa doon koo xam ni dafa bëgg mbokk, dafa fonk mbokkam, fépp fu mbokkam nekk, lu mu ruqe ruqe, lu mu sori sori, lu mu kii dina jël ay tànkam ay jéegam dem fa, nemmi ko bokk ga, lijjanti ko ba xam nu demee kooka, di ko dox doxin wu rafet, jàpp ko jàpp goo xam ni yow da ngay mujj sax am kersa, ndax moom moo war na toog ñu di ko fekk ci lépp, waaye day bàyyi ay iteem di ñëw. Lu am naa ngan la koy tee ñëw ba mu yable lu diis a diis lay doon, waaye bu sañoon fu mbokk nekk loo xewle moo fay teewal boppam, te fu mu munta teew teew it jëmmi suñu am di wecc na ko fa, suñu am dina ko fa wutu. Kon soxna si ñoo ngi lay ñaanal suñu borom gën laa yàggal sab jotaay, gën laa dolli wér, gën laa sàmm, gën laa aar, bàyyi la fi ba si yéene yu baax yépp suñu borom mottali la ko ci barkeb Sëriñ Tuuba. Sunu xel dal na ci yow, sunu njortit rafet na, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ci yow. Lépp lu la waay yéene ci lu baax yàlla na la dal, lu la waay yéene ci safaan Yàlla na ko sunu borom nasaxal, def ko ay xéewal jox la ko ci barkeb Sëriñ Tuuba. Jàpp ma sax ni sa jëmm ji kenn yéen na ci ab safaan, ndax koo xam ni lu baax lay dox, moom lay jëf, moom lay wax, moom lay digle, nekk ca nga di ko gis, yaakaar naa doo ko yéene lu du jàmm. Jàpp naa ne ñëpp jàmm lañ la yéene. Jàmm jooju nag Yàlla na sax ci yow, sax ci sa njaboot, sax ci say kilifa, yaatal sa liggéey ca barkeel ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ki nga nu booleet muy sëñ Amdi Moustapha mii mu ne fi, ne ci suñu wet, lan fi daan wax daaw ak daaw jéeg ak cant mënut a weesu ak cant. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, ndax sëñ Amdi li ñëpp wax rek wàcc na boppam ba mën a ànd ak ñun, te bu ko neexoon bu dikkee aju ci kaw ba duñ ko mën a jot ba mën caa jariñ ci moom. Waaye su la gisee lu ab taalib war a defal moroomam, moom moo la koy njëkk a defal. Wala woyof gu mat sëkk, ca woyof googu mu nim nekk ci kawam nii la nekk ci biiram, ca teewu koo dis gan. Waaye loolu lépp daf ko jël jaay ko jënde ko ak taalibe, ndax àdduna lu gën ak taalib newu fi. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal yan bii nu ko yan, Yàlla na suñu borom téeñeel ko mu yeggali ko fa mu ko bay bëgg a yeggale, ca ànd ko ay kilifaam. Ñaari kilifaam yi ko fi yebal day ñun mënu leen a fay, ndax lim ñuy jariñ ci gox bi di ko jariñ fii, wax dëgg Yàlla nii Sëñ Abdou Karim waxe noonu dong la demee. Ba mu fii ñëw am na lu mu fekkoon de ci lu baax, waaye doole na ko bu baax a baax. Lam fi fekkoon ci lu dul noonu la ci ëpp dindi na ko. Kon nag waa gox bi mun nu ko fay, ndax bari na fi ay jamono yoo xam ne kat boo fi tasoon ab kaamil di ko jàngaloo di nga bari ay wàlliyaan lool mbaa du yegg. Waaye fii ne nii day biir dëkk bi boo fi tasoon ab kaamil naa jàng naa nga mi kaamil balaa jant so wa dugg mën naa bañ a génn dëkk bi. Kon suñ dee jagleel ñenn Alxuraan ak leen ca woo, danoo bëgg lu baax tey rafetal, waaye mënal nañ ko seen bopp fi ne nii, ca loolu suñu am dee tax. Ba ko njëkkoon ba la jiitu woon suñu am di loolu amul woon. Kon nag suñu am ni mi leen indil loolu, indil nu ko, ñoo ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal. Soxna si nga xam set ni moo ko womat ba indi ko feet, ñoo ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàggu ànd ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñun nag li sëñ Baara si wax moo nu dal ci soxna si, ndax ñun sunu bàyyi ku xam Sëñ Abdou Lahad xam nga ko, ku xam Sëñ Abdou Lahad xam nga sëñ Mahamadan Njaay, xam nga lam seqoon ak moom, xam nga nam demee woon ak moom. Mu yëkkati ma man mi tudde ma ko, jox ma ko, mu defal ma lépp. Kon soxna si amu ci sago li sëñ Baara si wax rek, damay jàpp ni lu fi waaye def lu ne man mi nga ko defal.
Damay jàpp ne lépp lu fi waay def sama jëmm ji nga ko defal, ndax maa fi war na nekk taxaw ci ne ci kanamam, ne ci ginnaawam, lu mu soxla ma def ko. Mëniwu ma ko noonu nag, kon ñi ko def ñu ne rek.
Boppam jëlal ko boppam, dencal ko boppam, dëkk bi doog ko yëg. Bañ ko yëgee dëkk, bañ ko yëgee dëkk bi doog di toj. Ba ñu demee ba jëmi jamono mu ne Serigne Cheikh Fall Mbawar, da nga xam ne kere bis ba mu ko yóbbu rek la ko ne ñàkk koo bàyyi. Man Cheikh Abdou Lahad fii muy dund ñàkk koo bàyyi. Soxna Njaxate ngi nii seere da koy am waxtu masaa am gan, walis lay duy, gaal lay duy ay mbasee ba mu fees ak ay dàll, màggal koo tax, waaye nag téewul du ko jaar la ci Serigne Cheikh Fall Mbawar. Gaal lay indi ay mbasee, ay piis la koy def. Soxna Njaxate kese sax du ci sol, ñun ñëpp a cay sol. Defal ko ngir jëmmi seen ne ko woon nag danaa la tànnal koo xam ne doo ko wooyi, doo ko digal loo koy tere, ci sa ndigal lay nekk. Loolee Sëñ Abdou Lahad tànnaloon na ko nag, moo dal soxna Njaxate si. Yem na ci sëñ Cheikh Fall Mbawar, musta def dara lu mu koy tere. Ñun ñi fa nekkee itam danoo yërëm, yiir nu, yiir sunu njaboot. Loolu la Cheikh Abdou Lahad def ci jëmmi Bàjjan Njaxat ji. Na ko woon nag damaa bëgg waxtu bu ma fi jógee rek, buñ ne Mbàkke rek muy sama jëmm ji, jëmmam jooju rek la fa tegaat. Danaa fa teg koo xam ne boo gestoo rek xam ne Cheikh Abdou Lahad fa ne.
Bu ma xoolee kayit gu weex day daal doon ñaar ci man, moo tax sëñ Fallou nga jot li ma jot. Sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Muudu Habib Mbàkke ñëw na fi. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Xabbaan Mbàkke moom sëriñ Fallu moom it teew na fi. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom teew na fi, moom sëriñ Maam Cerno moom sëriñ Cheikh Awa Balla. Sëriñ Fallu Fall Mbawar moom sëriñ Aliou Fall Mbawar moom it teew na fi. Ak sëriñ Bada Fall moom sëriñ Cheikh Fall Mbawar ànd ak mboolem ay rakkam yépp, ñoom ñëpp ñu ngi nii teew. Ak sëriñ Cheikh Mor Fall moom sëriñ Assis Fall moom sëriñ Mor Talla ak rakkam. Sëriñ Gunda Fall moom sëriñ Amdi Nogay moom Cheikh Sërif Assane Fall moom it teew na fi ak mbokk yépp. Sëriñ Abdou Salam Fall moom sëriñ Abdou Aziz Fall moom it teew na fi. Ak sëriñ Basiiru Fall moom sëriñ Taala Yaasin moom sëriñ Basiiru Fall moom it teew na fi. Ak sëriñ Cheikh Abdou Fall moom sëriñ Moodu Abdou Fall Ablaye Fall Ndar moom it teew na fi. Ak sëriñ Malick moom sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim moom it teew na fi ànd ak mbokkam yépp. Sëriñ Soxna Moomi Fall moom sëriñ Aliou Fall Mbawar moom it teew na fi. Ak soxna Fama Ndiaye moom sëriñ Cheikh Fall Mbawar ak soxna Amsatu moom it teew na fi. Sëriñ Baara Silla moom sëriñ Thierno Silla diiwaan moom it teew na fi. Ñooñu ñoo fi teewan ci kilifa yi bindoon te man leen a lim. Ñi ci des ñépp nag ñoo ngi leen di gërëm, ndax ku ne xam na ni niñ ko waxee léegi rek, kenn ku ci nekk dagg nga say itte ngir bis bi. Te boo gisee sax bi ñuy tàmbali bëgguñu woon a lim, bëgguñoo tudd kenn bàyyi kenn, te ñépp rek ñoo bokk yéene. Waaye day am kilifa yoo xam ni bu ñu teewee ci jotaay tudd leen day rafet, moo tax rek ñu tudd ñi ñu tudd. Sunu bokki Cees yi, sunu bokki Ndakaaru yi, Tuubaa, fenn fu ci nekk rek nit jóge na fi ngir yàlla ak bis bi. Waaye yàlla mi tax ngeen jóg moom du fàtte kenn, du fakk kenn. Te nit moom saa bu limee rek mën naa juum, mën naa fàtte, waaye yàlla moom du fakk kenn, du fàtte kenn. Te yàlla mi leen tax a jóg gis na leen, soxna sii leen tax a jóg it gis na leen, xam na seen taxawaay. Ndax jamono bu nekk bis bi saa bu ko wootee kenn ku ci nekk li nga ciy daj yàlla sunu borom rek moo ko xam. Waa daayira bi itam nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi muy pay bari jàmm, seenu taxawaay rafetlu nañ ko lool. Ak fu daayira jóge, daayira yi jóge Touba, Daaru Musti, Ndakaaru, fu ne rek, fu daayira jóge rek seen taxawaay ci bis bi gis nañ ko. Ndax baas bi ñoo ko fi indi, sees yi ñoo ko fi indi, lépp ñoo ko fi indi, ñoo koy delloo. Te loolu lépp coono la boo xamante ni Ah, Yàlla sunu borom ak jëmmi soxna si moo tax ñu di ko def. Kon Yàlla mi tax ngeen di ko def ak jëmmi soxna si, Yàlla na Yàlla fay leen. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ca waañ yi liñ doon defar bi ci gaa yi sant Faal jotee, seen xol sedd na lool. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni.
Baye Saliou Fall Mbawar teew na fi.
Ñu ni Baye Saliou Fall Mbawar moom it teew na fi. Ku ne xam na seenu taxawaay li ngeen doon def ca waañ wa, tubaarkàlla, xol yépp sedd na ci. Yàlla na Yàlla fay leen.